Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbalee ak yéen sunu waxtaan, ñu teg suñu baaraam ci tolluwaayu réew mi ci wàllu wax. Wax nag, jàpp naa ne nattu gënu ko metti ci réew mi ci jamono yi. Li tax ma wax ko nag mooy ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom sañu ñoo noppi ndax yëg responsabilité bu tegu ci seeni mbagg, te ñu fas yéene wax ngir Yàlla, faaw ñu jànkoonteeg ay jafe-jafe. Ndax nag dañoo nekk ci réew moo xam ni mii limu ñi nga xam ne dañoo jàngul dafa jéggi dayoo. Jànguñu français, te ku ne xam na ne français dana ubbi xelum nit. Dana boo tegoon fii ñaar ñu ku jàng français, ku jàngul français, bu ñu waxee wala ñu comporté wu rek nga xam ci dara. Loolu moom kenn sañu ko miim. Jàngoo arab, jàngoo leneen, yóbbu ñu la ci daara alquran nga jàng, nga xam ni coquille vide ngay mën a wax. Dafa bari ci réew mi suñu daanaka mën nga wax ne 60 à 70% yi xaw nañ fa àgg. Dara nada en la cabeza. Ñenn ñi jàng nañu waaye amuñu ko ràññee, maturité, expérience boo mën a faram fàncee yow li nga wax, xóotal ko, wala nit wax nga mën a dégg waxam, déggin ba gën a rafet. Parce que boo ko yemalee ci cadre xam-xam rek mën ngaa bañ a dégg. Am keneen ku leen ñetteel koo xam ni kii moom dafa boole ñàkk a jàng ga ak ñàkk a yeewu ga ak yaree diku. Yaree diku nag te dafa bari lool itam nag ci réew mi. Indiscipliné, sañ a saaga say moroomi baay, say moroomi ndey. Yow daal réponse daal xamuloo ci lu dul saaga, réponse xamoo ci lu dul saaga. Mu am na quatrième catégorie boo xam ne bii am nañu xam-xam, am nañu expérience, waaye malheureusement au service du diable. Dañuy far farloo, dañuy feddi géew. Lu bokk ci ñoom baax na, lu bokkul ci ñoom baaxul. Am na dafa beneen lim la bu bari nag it moom it. Ñi jàngul bokk nañ ci lim boobu, mooy ci parparloo gi. Ña amul expérience, amuñu maturité, ña nga ca parparloo ga. Ña xamadi, ñàkkub yar, ñoom waxuma seeni wax. Waaw, lim bii nga xam ni ñoom ngay wax ñu lay dégg, ku jàkkaarloog ñoom am problème. Am na ci ñoo xam ne ñi dañuy dugg ci internet, nee naay di la tontu, di la tontu. Dégg naa bërki démb benn espace, defe naa ne xaw ma nan jaw, nee na day tontu ustaas su Cees bi doon wax ci góor jigéen yi. Koo xam ne kii dafa waroon a dellu daara malgré son âge. Nit wax loo xam ne lii xam-xam la bu kenn dul teggi, nga taxaw nag di xiilaat bala maa deemu naan loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute, di jéem a naq, comme on dit, noyer le poisson. Ñi ci des nag ñoom, wala yaasu billah, soppi nañ leen ay mercenaires, dugg leen ci internet di commenter, di saaga, di xaste, waaye bu leen fa yóbbu xam-xam. Nga xam ne yow boo leen toppoon tey da ngay faf noppi.
Bari na ku ne ci réew mi koo xam ni kii bëggu la wax ndax façon bii nga xam ni moom lay la nit ñi gor ñi di jànkoonteel ci wax joo xam ne ji Yàlla rek nga ciy wut ak payam. Waaw, léegi nag boo leen toppee looy lu lay dal, doo am payug Yàlla, te boo moytul nga dem bés penc ma suñu borom poñe la ne la waxuma la woon ne daañ la dégg, dama la ne woon waxal rek, waxal. Ma alayka illa al balaax, balaax jotel, waxal. Loolu nga xam moom la Yàlla waxoon bi yonent bi nag, moom la ñu wax ñun, nañu wax rek te Yàlla tax. Suñu wax tey ñu ngi dellu siwaat, dellu siwaat énième fois ci Ahmed Khalifa Niass. Lii may wax nag yàgg na, yàgg na koo wax. Fan yii nag dañ ma koo xëpp xëpp xëpp, awma woon jotam, awma woon jotam. Te itam nag damay dem ba mu wóor ma ne daal jot gii ma am tey moom gu yaatu la. Maa ngi dimanche, xëy na li ma am ci temps mën naa ko cee tontu as lëf, ndax Ahmed amatuma ak jotam. Bés bu ne mi ngi génn di saaga nit ñi. J'en profite ma waxaale baatu saaga boobu nga xam ni bés bu ne nit ñi ma juum, damay nan laa koy waxee, parce que noonu laa yaroo, noonu lañ ma yaree, noonu laa màggee. Baatu saaga su ma ko waxee, waxuma tudd nit tudd ndeyam, waxuma loolu comme bi ñuy xam, waxuma boobu de. Dama ne saaga am na kàddu yu génn ci gémmiñu nit. Yéen a xamul luy saaga. Yéen yaakaar nga ne nit balaa saaga rek, loolu tubaab di wax tenir des propos irrespectueux, outragés de fait ou de parole, avec dessein prémédité d'offenser. Am na loo xam ne yéen du ngeen ko déggee saaga, ma wax leen ko muy saaga. Boo toogoon ci bërëb, nit romb la fa ne la sama yaay jaarul fii, nga tontu ne ko ah, sa yaay kay jaar na fi ak wanga, saaga woo ko de, waaye li nga ko wax moo yées saaga, moo yées saaga. Xam nga tey jii bu fekkee ne nit Yàlla daf ko nattoo benn bëtam bii tuuru, wal iyaasu billah, nga koy présenté nit mu taxaw, nga taxaw nga ne ko patt bii sama xarita, amoo looy xool ci jëmmam lu dul bëtam bu deñ boobu, saaga la. Malheureusement, ce pays-là est foutu. Wax naa ko, je le répète, fi ngeen di yóbbu yéen débat ak fa mu waroon a dem. Revenons à nos moutons, à notre mouton Ahmed Khalifa Niass. Danga ko naan Ahmed Khalifa Niass, qu'est-ce que tu cherches? Tu es toujours dans le spectaculaire. Bu dee ci diine ji, yaa ngi seet loo wax lu rëy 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 lu bees ci nopp nit ñi. Bu dee ci wàllu àddina, ay njaaxum rek ngay posé, ay acte njaaxum. Dem naa Kaolack, dajji naa bâche ba, tànt ba ma leen mayoon, sama jabaru rakk génnee naa ko kër ga, yóbbu diw may naa la xarum tabaski, tuddal naa la sa doom. Ahmed, kuy laaj danaan quel est ton projet réel? Nga dikk nag yow daal di song wolof yi nag. Nga ne tu ne veux pas que le wolof devienne une langue académique. En tout cas bu ñu doon wut langue académique dans ce pays, neex naqari, ku mu neex ku mu naqari. Gis naa sax sa wax yooyu, xaw ma nag la ne ca ginnaaw, waaye ñi koy partagé sax nee ñu ay xawma lan fulbe nangam nangam, parce que loolu dafa am luy nuru nag léegi benn programme bu ci laxasu. Nga ne je préfère le pël parce que il apporte beaucoup plus. Waaw, demal jëli pël yóbbu fa. En tout cas li wér te wóor mooy 80% des Sénégalais parlent ou comprennent le wolof. Damay bañ a juum nag ci pourcentage bi. 80% des Sénégalais parlent ou comprennent le wolof.
Alors que moins de 25% parlent ou comprennent le pulaar boobu ngay wax. Loolu moom mooy réalité. Wallahi, samay bokki pulaar ak samay xarit ak, waaye xam nañu lii may wax. Beneen langue boo jël ci Sénégal bu dul wolof, suñ ko waxee bu baree ba baree 20, 25% lay doon ña ko dégg. Ça, c'est la triste réalité pour vous. Indi nga 1500 baat, nee nga yu jóge yu wolof yu jóge ci français, mayonnaise nangam. Effectivement, effectivement, noonu lañ koy defee, parce que les Français sont venus, ils nous ont colonisés malheureusement. Tubaab yi ñoo fi ñëw, yàgg fi, indil ñu nag seeni bagage, indil ñu seeni jumtuwaay. Jumtuwaay yooyee ya ca amul woon ci ñun, comme mayonnaise boobu ngay wax, xewul woon laata tubaab yi ñëw. Daan nañu jël nen nag di ko jëfandikoo, waaye gëmuma ni bi ñu fiy ñëw fekk na boobu mayonnaise xew ci ñun ak yeneen yu ni mel. Ba ñu ñëwee, suñuy maam amuñu luñ leen tudde, dañ leen di tudde la leen tubaab ba tudde. C'est ça la règle en langue. Langue bu mu mën a doon, looloo ciy règle bi. Dégg naa sax ay nit yuy wax naan téléphone danga koy tudde jolloosu. Déedéet, kenn du ko tudde jolloosu. Téléphone lañ koy tuddee, parce que amuñu ko woon fa mu jógee. Nañ koy tuddee noonu lañ koy tudde fii. Oto noonu lañ koy tuddee, avion noonu lañ koy tuddee. Kenn du ko tuddee fafal naaw, naaw na ba pare. Loolu mooy règle ci langue linguistique, noonu lay fonctionner. Nga ne pël mooy wax nag, ñu ne nange nangam, yooyu yëpp c'est des élucubrations d'un vieux gâteux. Est-ce que jéem nga xam nange ak nag boobu, xaw ma nag, xaw ma ak nag, fan la, kan moo ci jëkk ci ñoom ñaar? Parce que soit pël yi ñoom ñoo ko am, ñu jëli ko ci ñoom, wala ñun ñu am ko, pël yi jël si ko ci ñun. Lu ci ne mën naa nekk nag, parce que tu n'es pas parti à l'origine. Wala ñoom ñaar, pël ak wolof, ñoom ñaar am na keneen sax ku ñu ko jële ñoom. Loolu yëpp yu possible la. Kon il faut nga respecter wolof yi aussi. Le latin est la langue mère. Ca la français jóge, ca la anglais jóge, ca la espagnol jóge, ca la portugais jóge, ca la italien jóge. Soo duggee ci dictionnaire yi, dañ lay yóbbu ci cosaanu baat bi, dañ lay yóbbu ci cosaanu baat bi, fan la baat bi cosaanoo, étymologie. Loolu xanaa xamoo ko? Bu ko defee nag, baat yooyu ngay wax naan baatu arab yoo xam ne wolof da ko caa jëli, noonu la war a demee tam, noonu la war a demee. Bu fekkee ne da nga am benn baat boo xam ne bii xewul ci sa réew, masalan montre bii ngay takk ci sa loxo, mënoo koo te tudde leneen lu dul montre ba nga xam ni moom la cosaanoo fa mu jóge, ña ko defar nañ ko tudde, yow noonu nga koy tudde. Su doon nag dafa ñëw fekk yow nga am loolu, masalan tubaab bu indee bool wala mu indi assiette, fekk na yow nga yor ndab, fekk na la nga yor ay ndab, xam noo leen di tuddee, xam bàttu nuñ koy tuddee, xam kuddu nuñ koy tuddee. Doo wax cuillère, ñoom ñoo bokk. Soo waxee cuillère it, xam nga ne kuddu la ñuy wax. Xam bàttu, xam laytan, yooyu yëpp lu ci ne doo dem di ko jëli baatu. Waaye su dee baat ba xamuloo ko, lii kat yaa ngi koy soog a gis, ni ko ki la ko jox, ki la ko indil tudde, noonee nga koy tudde boo bëggee noppalu. Noonu la linguistique di doxee. Ay baatu français bi nga wax ne olof da cee jël, moom it xaaral ma jox la ay baati français yoo xam ne ci arab la ko jëlee. Tubib mooy tabib, café mooy qahwa, jupe mooy jubba, sirop Sharab, sukk, klebs, gazelle, girafe, camphre, sucre, algèbre, algorithme, alcool, alchimie, élixir, mosquée, yooyu yépp français da koo jëli ca arab ya. Te mën naa la cee limal nag des centaines, je dis bien des centaines. Kon kay ku ne jëli nga ci sa moroom. Inde ak a sori, Inde ak a sori Sénégal. Te Inde, ñun bi ñuy ci nekk xale, film Inde yi ngay génne, caabi la ñuy wax. Kon ñoom ak caabi jooju fu ñu ci jotantee ñun? Ñun caabi la ñuy wax, Inde yi di wax caabi. Ñoom ñooñu ko indil, wala ci ñun lañ ko jëlee, wala ñun ñaar ñëpp ci keneen lañ ko jëlee? Nga ne wolof amul sant. Nga ne wolof amul sant. Géy ak Mbay ak Jaañ. Jaañ moom ki ñuy wax Jaañ naar, waaye bu dama ne fan la jóge, loolu ngay wax su fekkee ne da nga am xam-xam ci domaine boobu. Sekk, Caam, Jang, Sàmb, Ndaw, Wadd, Gay, Jaw, Ñang, Kase, Gise, Ndoom, ñooñu ñépp ay santi wolof lañu. Wala bokk bu fekkee ne duñu ay santi wolof it, dem nañu ba wolof yi ñoom nangu nañu sant yooyee. Te ñi nga xam ne ñoo sant sant yooyu, koo ci ne ndax lan nga, danaan la wolof laa. Ñii ma la wax ñépp, Ndoom, Gise, Kase, Gay, Jaw, Wadd, Ndaw, koo ci ne du la ne pël laa, du la ne mandeng laa, du la ne njaago laa, du la ne joolaa laa, wolof laa lay wax ne la moom la. Wolof ki koy suul juddoogul, kiy suul wolof juddoogul. Yaa wax nag, yaa weddi, nga ne wolof amul, wëlbatiku daal ne wolof moom ñaan rek lay def. Kan ngay wax kon? Ñaankat bi kan la? Kan la? Parce que yow yaa ne wolof amul, wëlbatiku daal di xaste ne wolof moom ñaan rek lay def. Dañoo lang ci ñaan. Ñan ngay wax? Ñan? Parce que wolof comme amul kii ñaan moom, war nga wax keneen. Ahmed, xaste baaxul, te as gor dafay rafetal, day rafetal. Fi la nit ñi xaar ak fi la nit ñi di séentu. Danga yàgg a tas yaakaaru nit ñi ci diine ji, ci jikko yu rafet yi. Boo defoon sondage, na la jaral nga fay ko maison bu ko mën bu xareñ ca, ne ko mu wër ci Ndakaaru wala mu wër ci Sénégal, laaj avis citoyen yi nga bokkal réew mi, la nga cay dégge du la neex, parce que nit ñi moom étiqueté nañ la ba pare, parce que noolu nga leen woon. Message bi ma mujj jot sama bett na ma sax ci WhatsApp, te le 9, le lan ci biir mois d'avril, fin avril, nga yëgle sa luy xew 9 mai 2026, benn ziar général pour sa jëmmi bopp. Yow la ñuy ziar si, parce que ñàgg ña seen boobu sa kër fa ne su ma juumul. Kon ñu ñëw ziar si la, ndax yow yaay doomu maam Khalifa Niass. Soo yaakaaree ne nag am nga valeur bu tax nit ñi war a ñëw di la ziar si, joxal nit ñi tamit valeur bu toll noonu, respecté leen. Respecté leen dina baax ci ànd bi lool. Dinaa lay dégg ngay wax ay manaqib, ay jikko yu rafet ci sa baay, di ko wax ci Baay Ñas. Gëmuma ne loola sax loo gëm la, waaye au moins respect boobu nga am ci ñooñu, le semblant de respect, waxoon naa la ko fii ci benn message, mi ngi ci sa WhatsApp. Loolu ngay wone ne ñoom da nga leen a war a jox cër. Boo ko joxoon Buxaari ak Muslim ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, coow du jëpp sa digganteeg nit ñi. Il faut nga respecter nit ñi, loolu mënul ñàkk. Il faut nga respecter nit ñi, mënul ñàkk. Te it nag nga wàññi wax te di seet aw waxiin.
Lu ko mooy la dala daloon publiquement ci Ablaye Wade, nga tiim ko di wax, mu ne la astaghfirullah. Loolu vidéo yaa ngi ci internet ba tey. Moo la daloon ci Macky Sall daanaka ci fin de règne am, publiquement nga koy inter apostrophé, tontu ba mu la tontoot bu kersalu la. Te façon yooyu yëpp yaa ko yóbbee sa bopp. Il faut changer. C'est malheureux, à ton âge, je ne crois pas que ce soit possible. Waaye nag boo changé wul it nag, bàyyil xel ne nit ñi moom du ñu jóg ci jàkkaarloog yow de. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.